Te Ayta, ataaya bi xew ci jamono, li tax ñépp taamu ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Te Ayta moo leen doon may seen série Tumaane. Noonu la Diboor taxawee ca wetu garab ga, moom ak màgget ma nga xam ne moo ko fa fekk te waxoon ko wax yu yéeme te doy waar lool. Diboor taxaw ak moom, màgget ma daldi koy wax ne ko:
Ay sama doom, yow day xale bu am saas nga, ndax gis naa ne ba ñu dajee ca teen ba, lépp li ma soxla woon defal nga ma ko, dimbale nga ma, may ma gutt ndox ma naan. Teraanga jooju nga ma defal moo la may saas bii nga am ci man, ba tax foo jaaxlee nga gis ma. Sa doom yi mënuñ woon a mucc, kenn rekk moo ci war a mucc, te mooy xale bii nga xam ne moo nekk ci garab gii ma la digtaloon. Lu jiitu am naa mbégte ak yaakaar gu bari ci yow, ndax la ma la digaloon def nga ko bi nga jaaxlee. Indi nga sa doom, daldi koy jébbal garabu wan gi. Garabu wan gi garab gu am kóllëre la, waaye soo ko dénkee dafa am fooy jaar ngir mu jox la li nga ko dénk. Ndax su fekkente ne sama doom danga ñëw daldi koy laaj rekk mu jox la, ëllëgee keneen ku dul yow mën naa ñëw laaj ko mu jox ko, te bëggul lu leerul. Lépp lu muy dugg dafa bëgg mu leer. Moo tax jàppal bu baax woy wii ma lay wax. Saa booy ñëw ngir jël ci sa doom, nanga ko woy, ndax kat boo ko woyee garabu wan gi dina yeesal sa kóllëre ak moom, jox la sa doom. Bu ko defee nga def ca la ca war, daldi ko koy delloowaat. Waaw kay soxna si, jërëjëf, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Man de maa ngi lay waatal ne dama jaaxle woon ba dee sax gënal ma dund, waaye ba ma la gisee day mel ni sama yaay ji ma jur laa gis. Taxawaay yaay ngay taxaw ci man. Bis ni ki tey def naa la niki sama yaay ji ma jur. Waaye soxna si, dama dund ay jamono yu metti lu matul 2 fan ci ginnaaw, ndax sama borom kër dañu ko rey ci àll bi ba wutal naa ko bàmmeel. Beneen bi tamit mooy bi ñu reyee sama borom kër, sama beneen doom bi nga xam ne moom nga waxoon dañ koy rey, ni nga ko waxee noonu lañ ko defee, dañ ko rey. Ah soxna si, fi mu ne de yow rek laay déglu tey wut ndimbal bu baax a baax ci yow, ndax xam naa ne yow mën nga ma dimbale. Dëgg la Diboor, li nga wax dëgg bu wér la, waaye nag nanga ma déglu ma wax la. Gis nga fii boo fii ñëw, bul nangu kenn dégg la wala mu gis la. Ah wóorul de, ndax sa doom ji mooy sa yaakaar te mooy yaakaaru waa dëkk bii di Chine ak tund yi ko wër yépp. Nanga ko sàmm bu baax. Sa jëkkër nag dee na, loolu man xam naa ko, ndax man kat Yàlla daf ma may may xam lu ñëwagul. Yow Diboor, xam naa sa tur lu jiitu ma lay gis, waaye nag li ma lay dénk mooy boo fi ñëwati na nga fexe ba kenn du la gis, te na nga def lu gaaw toppatoo sa doom, dellowaat ko garab gi. Garab gi Yàlla may na ko mu mën laa sàmmal sa doom ba waxtu mu màggee ba am 15 at. 15 at fileeg sa doom amu ko, bu ko bàyyi mukk muy jógee fii mu nekk, ndax nag fii mooy kaaraangeem. Ndax dégg nga ma? Waaw yaay booy, bis ni ki tey yaay laa lay woowee. Ni nga ko waxee noonu laa koy defee. Dinaa góorgóorlu ci bërëb bii nii ba kenn duma gis bu soobee Yàlla.
Noonu nag la ko màgget bi daldi waxee moom Diboor ana wan wëy la war a wëy ngir su ko wëyee garabu wan gi man koo jox doomam. Meer ba daldi koy wax ne ko:
Wanoo wan kundu wan jox ma sama doom jee kundu ma sangu ko raay foon te delloo si la.
Noonu nag soxna si di Diboor ak xelam mu neex daldi jàpp wëy wi ko meer wi wax. Su ñëwee Fas ko yéene wéy ngir garab gi nga xam ne mooy garabu wan gi man koo delloo doomam, mu sang ko, solal ko yére, nàmpal ko, delloowaat ko garab gi. Noonu nag la soxna si nga xam ne mooy Diboor dal dina coow delluwaat ca pale ba ngir wéyal liggéeyam. Noonu mu ko baaxoo defee, mu wéyal ko moom soxna si nga xam ne mooy Diboor di liggéey ca pale ba. Su marax gi duggsee, mu daldi tàggu soldaar bi ngir mën a pause, maanaam mën a wàcc ngir dellu këram. Su demee ca gorom ba, toppatoor ko, jox ko mu lekk, jox ko ay yére yu mu sol, daldi wéyal ca àll ba. Bu demee ba ca garab ga, mu taxaw fa, daldi wéy.
Wano wan kundu wan, jox ma sama doom jee kundu, ma sang ko raay te delloo si la.
Noona bi mu ko jëkkee wax, garab ga daldi ubbeeku, jox ko doom ja. Soxna si nga xam ne mooy Diboor daldi am mbégte mu rëy, daldi sang doom ji, solal ko yére, nàmpal ko, daldi koy taf ci dënn bi, fóon ko, delloowaat ko garab gi nga xam ne mooy garabu wan gi. Soxna sa di Diboor wéyal nekkinam, at yi di dem, weer yi dem, mu koy def di ko def ba at ya bari lool. Benn bés buur bi nga xam ne mooy Biraama daldi woote benn feet bu mag ca pale ba, maanaam benn ndaje mu mag ca biir palem. Waaye ndaje ma dafay taxaw di wax, géwélam taxaw ca wetam di ko jottali. Mbooloo ma ne ca buntu pale ba fees fa dell di dégg li géwél wax. La muy wax nag, ku ca am xalaat wala tontu, yoon may na la ngir nga ñëw ci kanamu buur bi ngir leeral ko. Noonu nag la buur Biraama dal di dajale mbooloo mu bari. Ca seen kanam géwalu buur baa nga fa, dal di yëkkati kàddu, dal di wax ne:
Eey yéen waa Siin, man Yande Seen, géwalu buur Biraama, Biraama fay fay Biram Penda Waadaan, buur bi nga xam ne 12 tund wi wër Siin yépp moo ko yilif. Dafa am ñaari laaj yu muy laaj. Laaj bi nag, képp koo xam ne tontu nga ko, yéegiti nga sa loxo ne danga koy tontu, danañu la andi ci kanamu buur. Soo ko tontoo, buur nee na may na la lépp loo bëgg ci dëkk bi, mu defal la ko, ba mu des ñett yi, mooy nguuram gi ak lu jëm ci jabaram ak doomam. Ñett yi daal la dul maye, waaye lu weesu loolu, lépp loo soxla ci dëkk bi, lu mu mën a doon, dina la ko may.
Noonu nag mbooloo mi dal dina selaw, kenn ci ñoom waxul, ndax xamuñu laaj bi lan la war a doon, donte ne bénéfice bu rëy ngi ci, ndax koo xam ne xam nga ko, loo ko laaj ca alal buur bi dana la ko jox. Waaye jafe-jafe bi mooy soo ko xamul da nga yëkkati sa loxo ne xam nga ko te tontuwoo ko, dañu lay rey càppale ba. Loolu nag taxoon na mbooloo mi ne selaw, kenn nanguwu la yëkkati loxoom. Noonu nag buur Biraama daal di wax ne:
Yéen waa Siin, man buur Biraama may wax ak yéen. Soxlawuma sama géwél di ma jottali yoon bi, ndax gis naa ne dangeen a ragal. Waaye nag damay dalal seen xel. Laaj bi su ma ko laajee, may naa leen fii ak altine, fii ak altine ngeen daje ci pale bi. Koo xam ne xam na laaj bi, na daldi yëkkati loxoom. Bu ko defee, bu yëkkatee loxoom, ma daldi koy andi ci sama kanam ngir mu fas yéene leeral laaj boobu, tontu ko.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm, mën nga dem ba am soxna sax, mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag, mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp, bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool, Waaye Ibnu Bachir mi di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci nim koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowe sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal.
Te laaj bu njëkk bi mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay ba noppi bokk benn kër, waaye ñoom ñaar duñu fekkante mukk, ndax daal dafa mel ni dégguwuñu, ndax bu kii di ñëw kee ngay dem, bu kee demee ke ca des daal di ñëw, duñu fekkante benn yoon ci benn bërëb. Ñaar ñooñu ana ñan lañ?
Noona mbooloo ma ne selaw, ñépp di xoolante. Buur Biraama daal di yëkkatiwaat kàddu ngir leeral beneen laaj bi.
Beneen bi mooy ñaari jumtuwaay yoo xam ne ñépp ko soxla, wala lu bari ci nit ñi soxla nañ ko, waaye buñ ko àndee di la ko dénk, di la ko jox, dangay kontaan lool nag. Waaye suñ la ko xasee, su la ko boroom xasee dénk ba noppi ba wan la ginnaaw, dangay daldi fuuy, jàpp ne yow yaa ko moom, bëgg cee def lu la neex, te fekk dañ la ko dénk. Waaye bis bu borom ñëwee ngir jël si ko, su boobaa dee sax moo lay gënal mu jëlaat loolu nga xam ne moom moo la ko dénk. Ana ñaari mbir yooyu lan la?
Noonu itam dëkk ba ne selaw, nit ña di xoolante ndeyjoor ak càmmoñ, kenn ci ñoom amul ngir tontu laaj boobu nga xam ne buur Biraama laaj na ko. Noonu nag buur Biraama daldi leen wax ne leen: may naa leen fii ak 7 fan, ayu bés, ngir ngeen dajewaat fii. Ndaje moom dinañ ko def altine ci kanamu samay géwél ak samay dak. Koo xam ne noppi na ngir tontu laaj bi, su ma laajul ñett yi, muy sama jabar, sama doom ak sama nguur, su ma laajul yooyu, lépp lu ma laaj ci alal wala sañ-sañ ci dëkk bi danaa ko may. Nit ña nag bëgg ga ñu bëgg nguur, ku ne di ngurumtu di wax. Noonu nag mbooloo ma daal di koy wax ne ko: dégg nañ li nga wax. Ku ne dina dem wuti fu mu jàpp ne dina fa mën a xamee laaj boobu ngir mën a ñëw ca buur Biraama. Waaye jamono yooyu soxna si nga xam ne mooy Diboor, nekk jaamub dëkkaale bi liggéey ci pale bi. Diboor moomu jamono yooyu moo ngi dund ci pale bi, dégg na laaj boobu. Waaye moom Diboor, at yu takku yi nga xam ne def na ko ci pale bi, ba doomam bu góor bi nga xam ne moom mooy xale bi mu dénkoon garabu wan gi commencé nekk waxambaane, nga xam ne Diboor léegi su ñëwee da koy indil lu mu lekk rek jox ko xale bi, bu lekkee ba suur daal di delluwaat ca garab ga. Nga xam ne xale bi xamul kenn ku dul garab gi. Diboor nag jàpp ne war naa am liberté, ndax wér-gu-yaramam mayetu ko muy liggéey liggéeyu coono yooyu. Nga xam ne benn bëgg-bëgg la am, mooy wér-gu-yaram, ñu may ko liberté mu génn ca pale ba dellu ca këram. Beneen ba itam mooy Diboor bëgg na itam nekk ak doomam ca kër ga te kenn du xam ne doomam la. Loolu mooy bëgg-bëggam. Ba tax na moom itam def na ni ñépp, mooy di xalaat ca xelam ak di xalam laaj yooyu ana nan lañ koy tontoo. Waaye bi nga xamee ne marax jot na, na mu daan def rek, mu daldi jubali ca kër ga. Waaye tey bi mu ñëwee dafa fekk góor gi nga xam ne mooy màgget mii nga xam ne moo nekkoon bàyyi jëkkëram daldi tëdd feebar. Góor gee ngi feebar sonn lool. Bi Diboor agsee fekk góor gi di onk, Diboor daldi gaawantu ñëw ca moom, daldi koy laaj lan moo dal. Noonu nag góor gi daldi koy xamal ne ko: dama tawat ca guddi ba léegi, tawat gi di gën a yokk, te xam naa ne tawat gi tawat goo xam ne daf may yëbbu la. Noona Diboor ne ko: déet góor gi, bul wax loolu, man yow rek laa fi dese, sama borom kër génn àdduna, moom laa lay xoolee. Maa ngi lay waatal ne yow waroo dem fenn, dangaa war a toog sama wet. Bis boo demee dinaa sonn lool te dinaa wéet. Noona góor gi daldi ne ko: Diboor, jamono yoo xam ne góor gaa ngi onk ak coonoom ak metitam, nga xam ne daanaka ci buntu sukuraat la toll, lépp lu mu wax dëgg la. Mu ne ko: Diboor, woo ko ba muy ñetti yoon. Diboor ne ko naam.
Mu ne ko: "Yow dey dag maa nëbb te waroo maa nëbb, te man xam naa lépp." Diboor ne ko: "Ah, loo ma nëbb? Lan laa la nëbb?" Góor ga ne ko: "Diboor, kon dangaa am ak sama doom beneen doom bu bokkul ak bi soldaar yi rey." Ba góor ga waxee loolu, Diboor daal di tiit, daal di ne ko: "Kan moo la wax loolu?" Noonu góor gi ne ko: "Dalal sa xel Diboor, li nga def lu baax la, ndax nëbb gi nga ko nëbb moo waral def nay at kenn xamu ko. Man nag gént naa ko bu yàgg, te sama doom feeñu na ma ci biir nelaw ñaari yoon, wax ma ko, di sàkku ci ma aar la, sàmm la, di la ñaanal. Ba tax na lu ma mënoon ci say mbir ngir ñaan maa ngi ko doon def. Waaye nag Diboor, dama la bëggoon a laaj, xale boobu nga xam ne moom nga am ak sama doom, muy beneen seex bi nga xam ne moo ngi dund deewul, te nga dénk ko garabu wan nga, xale boobu nan la tudd?" Noona Diboor ne ko: "Xale boobu de Tumaane laa ko tuddee, yow laa ko tuddee." Noona góor ga daal di kontaan, daal di ne ko: "Jërëjëf Diboor ci kóllëre gi nga sàmm, ndax mënoon nga koo tuddee Saalif mii sa borom kër, moo ci gënoon a jekk. Waaye li tax nga taamu tuddee ma ko, xam naa ne loolu ndénkaaneb Saalif la woon." Noona Diboor ne ko: "Waaw, sama borom kër Saalif bi ma ëmbee dafa yàggoon a bëgg su ma amee doom ñu tuddee la ko. Waaye nag comme Yàlla dogal na ma am doom, moom mu faatu, moo tax ma jël tur wa daal di la koy tuddee yow. Xale bi nga xam ne moom lañ rey nag, moom laa amoon yéene tuddee ko Saalif, muy Saalif ak Tumaane." Noonu góor ga ne ko: "Jërëjëf. Fi mu ne nag damaa nekk ci tàggatoo ak yow. Xam naa ne boo ma joxee ñam du jàll, boo ma joxee ndoxit du jàll, ndax fi mu ne maa ngi ci sama buntu àllaaxira fekk ji sama doom." Noonu Diboor daal di sëgg ak ay rongañam ne ko: "Déet góor gi, bul waxati loolu, yow waroo dem fenn." Mu ne ko: "Ahankay Diboor, damaa war a dem, waaye dinaa la dénk kàddu yi. Buur bu saay-saay bii di buur Biraama te kàccoore lool, gis nga lim ñu teg yépp. Xam naa ne bëgg-bëgg bi nga am mooy mucc ba génn ca palem bi, mën a moom sa bopp. Yow de da nga bokk ci jaam yi moom seen bopp, te di nga bokk ci jaam yi nga xam ne di nga am jàmm lool ci dëkk bi, ndax laaj yi muy laaj man am naa tontam." Noonu nag Diboor fit wa daal dina rafet, mu daal di siggi xool góor ga ne ko: "Tontoom?" Góor ga ne ko: "Waaw." Ñaari laaj la laaj. Benn laaj bi mooy dafa ni ñaar ñu bokk ndey ak baay, bokk itam benn kër, waaye daal duñu fekkante ci kër gi. Bu kii ñëwee ka ca des moo ngi dem. Xanaa du loolu? Diboor ne ko: "Waaw, loolu la kay." Noonu góor ga daal dina ko beneen laaj bi mooy dafa laaj ne jumtukaay bi nga xam ne ñépp ko soxla, ñu bari ci nit ñi boog bëgg nañ ko, waaye koo xam ne ñëw na di la ko dénk, saa bu borom ñëwee di leen ko dénk, bu leen ko dénkee nit ñi lu ëpp ci ñoom dañuy kontaan, waaye su borom wanee ginnaaw dañuy yaakaar ne ñoom ñoo ko moom, di ci def lu leen neex. Waaye bés boo xamee ne borom ñëw na ngir jël si ko, dañuy mer, dee sax moo leen di gënal ñu koy delloowaat borom. Du ñaari laaj yooyu la laaj? Noona Diboor ne ko: "Waaw." Mu ne ko nag lii mooy tontu li. Te itam bis boo ko tontoo, maa ngi lay waatal ne di nga mucc ci kanamu buur bi. Sama torondoo boobu di sama sët moom itam dina mucc, ndax di nga ko mën a àndi sa wet, ngeen nekk ci kër gi di dund. Bul tiit nag, bul yaakaar ne mukk dama laa nax, duma la nax mukk. Li ma la wax nii mooy tontoom, ndax buur ca palem ba am na kàngami boroom xam-xam yu fa nekk. Lépp loo wax danañ xam ndax noonu la wala du noonu. Beneen bi itam li tax ma defal la lii mooy da ngay jigéen ju gore ju baax te jafe ci jamono, ndax ñu ci bari amuñu kóllëre. Say moroomi jigéen bu ñu nekkee seen borom kër bëggante lool, bu xëyee wan leen ginnaaw ñaari weer ñu fàtte ko. Waaye bis bu ne yaa ngi dem ci sa bàmmeelu jëkkër di ko ñaanal, yaa ngi sàmm doomam. Man mii di baayam di màgget, mënalu ma sama bopp dara, dib sëlmaxa, yaa ngi may toppatoo, li war ci man yépp yaa ngi koy def. Moo tax teraanga ji nga xam ne jàpp naa ne mooy ji gën a rëy ji ma yor, mooy xam-xam bi ma am, moom laa la jox ngir nga dem tontu ci buur Biraama. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Diboor, xel ma daldi dal, xol ba sedd guy ginnaaw bu ko góor ga waxee xabaar booba. Waaye góor ga ba mu ca noppee la daldi faatu. Waaw, Ndax yéen xam ngeen lan mooy laaj yi nga xam ne moom la ki nga xam ne moom mooy Birama laaj, ak bu doon yéen, ndax di ngeen ko tontu? Ñoo ngi leen jox di daje épisode 5 bi. Fi lañ yemale épisode 4 bi. Épisode 5 bi dina ñëw lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.